Yàlla bi nga xam ne moo farataal ci ñun koor, waaye moo farataal ci ñun asaka, moo nu digal ñu def ak njekk, digal ñu ñuy sarxe, dig ñu ci ak njéggal ak tiyaaba ju bari. Di seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, amul ndend, amul bokkaale. Di seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i sahabaam, sëlmal ci moom sëlmal gu bare bare. Ginnaaw loolu, jaamu Yàlla yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp ragal Yàlla. Mooy yoonu texe àddina ak àllaaxira, te mooy jëfe ndigalu Yàlla yi, bàyyi tere yi. Mbokki jullit ñi, ñu ngi ci mujjantalug weeru koor. Yàlla yoonal ci ñun ñu war a génne asakay murum koor ngir mu nekk ak laab ñeel aji woor ji ci mbóorant ak arafas, waaye mu nekk ndimbal ci miskin yi. Jël nañ ci an Ibnu Umar radiyallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na murum koor saax ci tàndarma wala saax ci saxiir, nga xam dafa war jaam bi ak gor gi, góor ak jigéen, ndaw ak gone ci jullit ñi. Yonent bi digal leen ñu génn ko lu njëkk ñuy dem ci julli ga. Lii nag xadis la boo xam ni Buxaari solo na ko, Muslim solo na ko. Nga xam ne kon dafa war ci mag, war ci gone. Gone nag kilifa moo koy génneel, góor ak jigéen, gor ak jaam. Ñu war koo génne ci li gën a not ci dundub dëkk boobu. Buñ koy xayma du sori 2 kilo ak genn waa libar ci ngirum Imaam Malik. Nit ki war koo génneel boppam, war koo génneel ñi nga xam ne ñoom la war a dundal. Ñi ñu koy joxit mooy ñi ñuy joxe asaka. Ñu war koo génnee waxtoom nag dëgg-dëgg mooy guddik korite, bu ñu nee weeri feeñ na ba keroog ñuy ngay dem di julli ji, moom lañ ko war a joxe. Waaye may nañ nag, dagan na nga génne ko 2 fan. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, te bàyyi xel ci nit weeru koor mooy jeex, waaye jaamu Yàlla moom du jeex. Ni ñu Yàlla digaloon ñu jaamu ko ci weeru koor, noonu la ñu digal ñu continuer di ko jaamu. Am na ñooñ nag dañuy farlu ci weeru koor wi rek, su weeru koor bi jeexee rek ñu bàyyi lañ doon def yëpp, jàng Alxuraan jeeg, julli ji ci mbooloo jeeg, bàyyi lépp. Loolu nag du lu gën. Kon muurum koor mi ngi noonu, nan ko bàyyi xel. Waaye maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali moom itam korite gi nga xam ne ay fan yu néew moo ci des, te moom kat bisu mbégte la, bisu kontaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji woor ji am na ñaari mbégte, buy dog wala bu koree ak buy dajeek boromam. Xadis bi muttafaqun alayhi la. Kon nañ ci feeñal mbégte, waaye jaare ko ci topp Yàlla. Nañ ci bari lu ñuy wax allahu akbar, bari ci lu ñuy wax laa ilaha illallah, xër ci jokk ci ak mbokk, waaye fexe ba dugal mbégte ci sunu waa kër yi ak sunu mbokk yi. Bokk na ci tegginu julli bisu korite sangu, sol lu rafet, di ndax allahu akbar, ak dem julli ji ak ndokkeel jullit ñi. Loolu yépp dafa bokk ci li nga xamee ne sopp nañ ko. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla mu nangul ñu sunu koor, nangul ñu sunuy taxawaay, def ñu ñu bokk ca way texe ya. Yàlla na Yàlla bennale kàddug jullit ñi, Yàlla na Yàlla bennale seeni sàppe, Yàlla na Yàlla yëkkati tartar yi ak balaa yi ci kaw jullit ñi. Yàlla nañu Yàlla sàmmal sunu xalifa ak Cheikh Mahamadou Muntaxa, gën ko fee yàggal lool te may ko wér ak jàmm, waaye te barkeel ci xam-xamam ak ci jëfam, te gën ko fee bàyyi mu nekk sooroor ci njub ak yiwénal. Yàlla na Yàlla dimbale ci moom diine, Yàlla nañu Yàlla saxal ci tarixatul bii nga xam ne mooy tarixatul muridiya, te kon wéy di ko def muy yoonu dëgg ak yoonu yiw. Yàlla lii ñu ngi la koy ñaan ci sa yërmande, yow mi nga xam ne yaa ëpp yërmande ñëpp. Kon mbokk yi, dee leen fàttaliku Yàlla, di ko tudd, Yàlla di leen fàttaliku. Dee leen sant Yàlla, Yàlla di leen dolli xéewal. La in sakartum la asidanakum. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha lakum wa li saa'iril muslimin.